Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: alxina fil gurbati watanun wal faqru fil watani gurbatun, almaalu yasturu radilata al agniyaai wal faqru yuxatti fadilata al fuqaraai. Xakim bi neena am koom-koom mooy richesse. Boo nekkee ci dëkkub jàmbur doon fa doxandeem, waaye Yàlla def nga riche, am alal, bu boobaa richesse boobu day nekk am réew ci yow, dangay mel ni ku ne ca sam réew, doo am genn tumuranke. Waaye nekki noonu nag safaan ba ak ñàkk bu ku mu dal bu nekkee ci biir réew mim dëkk it da koy def mu di ab doxandeem, ndax ñi wax duñ ko ca boole, ñiy def duñ ko ca boole, day wéet lool te ñàkk dong moo ko yóbbe googu ndoxandeem. Xañ na li waral lool nag mooy nee na alal day nëbb sikki-sikk yi nga xam ne ñu woomal ñi am nañ ko. Nit lum bari bari ay sikk, su Yàlla dogalee mu am alal rek, ñu bari dootuñu nangoo te gis sikkam. Waaw, doonte sikk si sax nag dana fa ne du nëbbu, waaye nit ñi ñoo cay gëmm seeni bët, dootuñu ko xoolati ndax alalam. Mu ne nekki noonu it nag ñàkk day nëbb ngëneel yi nga xam ne ñu ñàkk ñi am nañ ko. Nit lum baax baax, lum tedd tedd ay jikko, lum sell sell, su dee Yàlla dafa def amut alal, duñ ko déglu, duñ ko boole ci ay programme, kenn du jëflanteeg moom ndax ak ñàkkam. Kon xikma bi lim bëgg a jàngale rek boo ko bëggee boole mooy ndeke woo bari na ko am sutura, kuñ wormaal, kuñ joxub cër, te du jikkoom, du aw melokaanam, waaye ndeke alalam dong moo ko ko may. Waaye noonu la bare it kuñ xeeb di ko romb, duñ ko boole ci ay xalaat, duñ ko boole ci ay diisoo, kenn du ko dugal ci sa dara, te ndeke woo du gàtt xelam, du ñàkk am jikkoom, waaye ak ñàkk alalam moo ko ko yóbbe. Kon daal jamono ci boppam ak ñi ne ci jamono ñoo yittewoo alal lool lool ba teg ko ci foo xam ne moo kawe yeneen yi ko waroon a gën a kawe. Ndax bu njëkk nit ñu baax ñi, te bu ma nee bu njëkk maa ngi jublu rek diine rek, ca tàmbaleem ba nëga ni da daan gën a jox valeur ay jikko ak ay comportement. Waaye jamono ji ñu toll nag nit ñi dañoo gën a jox valeur alal, yële waroon a gën a valeur yi ñu teg leen ci suuf. Loolu la xikma bi indi woon tey. Bu ñu fàtte nag benn yoon di julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñam ak saxaaba. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ni: xaalitu naasa muxaalatatan in mittum maaha bakaw aleykum wa in ishtum xannoo ilaykum. Xakim bi nee na day leen jaxasoog nit ñi façon wu jaxasoo yi woo xam ne su ngeen faatu woon ak moom danañu leen jooy, ndax danañ yëg ne manqué ngeen leen. Waaye bu ngeen àndeek ñoom di ko dund itam danañu leen wut si te danañu leen ñeewant. Suñu amee yitte wala ñu am soxla wala ñu bëgg kuñ waxal, seen xel ci yéen lay nekk ba danañu leen wut si ndax seen façon jëfiin wu rafet. Waaye it danañu leen ñeewant ci bu dee dara daa tege ci seen kaw. Loolu mooy jëflante leen ak nit ñi jëflante bu rafet, ndax jaxasoo bu rafet mooy andi jëflante bu rafet, waxante lu rafet, waaye defalante ko itam. Loolu nag koo ko séqal ku ne te mu sincère lool, tege ci ak dëgg, su fekkee ne gisatu la, moo xam danga faatu wala danga tukki wala danga ko sori, faaw mu jooy la. Moo xam waxuma nag jooy jooy yu xoog def na leen, waaye mooy jooyi fu mu amee jafe-jafe xelam ne ci yow, fu mu amee lum bëgg a diisoo xelam ne ci yow. Waaye problème bu tege ci kanamam mu ne lii de soo fi nekkoon amaana du am ci moom. Loolu mooy loo xam ne day waral bu ngeen faatu woon ñu jooy leen. Waaye bu ngeen àndeek ñoom di dund ñu wut si leen it, mooy bala ñoo xalaat kenn ci seen solution yi problème, yéen la ñuy njëkk a xalaat. Waaye yéen it bu ngeen nekkee ci jafe-jafe ñoom ngeen di njëkk a gis. Loolu la xikma bi di wax, te loolu li koy maye mooy sellalante ni ñuy jëflante ba nga xam ne benn jafe-jafe du dox seen diggante. Loolu la xikma bi indi woon. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm tey ñaan rek ñu bañ a fàtte di julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñam ak saxaaba. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm di jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: sumtuka fi wajhil musii xikmatun walaysa donfan aw salbiyatan, baaduhum yuridu an yastafizaka wa sumtuka yaqtulhu. Xakim bi nee na sag noppi ci kanam koo xam dalaa def lu ñaaw mbaa mu wax la ko, loolu sagesse la, loolu ak xereñte la ci yow. Mu def la mbaa mu wax la lu ñaaw, waaye yow nga noppi rek, waxoo ko dara. Nee na nekkul faiblesse comme ni ko nit ñi di fooge, wala mu nekk ak négatif, déedéet. Lim nekk rek mooy danga muus, danga yeewu, moo tax nga ne cell bañ koo wax dara. Nee na am na ñenn ñoo xam ne dañ lay bëgg chantage, boo waxoon rek mbaa nga def dara rek, ñu jaare ca mën a def liñ bëgg a def lépp, te fekk dootoo mën a génn ci loolu ndax yaa wax. Waaye bu la nit dee wut nag, yow nga noppi bañ a wax, nee na loolu daf koy rey. Wolof sax am na num ko daan waxe, waxinu xawa doy waar, ne noppikat def na noona waxkat. Waaw, loolu moom doy na waar. Ñeneen ñi ne ñàkka def ñàkka wax looloo raw sëriñub njare. Xam naa waa njare moom dañ leen doon tooñe xam-xam bu bari, moo tax ñu ne dem ca ñoom di ñaan lu ji, ñàkka def ñàkka wax moo ko raw. Kon lu la nit mën a def ci lu ñaaw mbaa mu wax la ko, soo noppee bañ a wax rek, moom day jaaxle, dootu xamati fu muy jaar ba continuer, dootu amit aw lay pour layal li mu def. Waaye boo xasoon wax rek mu def loola aw lay, mën a yëkkatiwaat mbaa mu dolli sax gën a ñaawal. Waaye boo noppee rek mu daal di jaaxle. Loolu la xikma bi indi woon tey. Bu ñu fàtte nag benn yoon di julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñam ak i saxaabaam. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm, di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: azin naasa bi fi'lika wala ta'izhum bi qawlik, wastaxi min Allahi bi qadri qurbihi minka, wa xifhu bi qadri qudratihi alayka. Xakim bi nee na del waar nit ñi ci say jëf, del jëf-jëf joo xam ne ku ko gis mën caa waaroo. Bu dee ku bëgg a soññ nit ñi ci jëf ju baax nga, nañ lay gis toujours rek ngay def lu baax. Bu dee danga leen a bëgg a soññ ci moytu safaan, nañ la gis toujours ngay moytu safaan. Loolu mooy waaraate wi gën a gaaw. Waaye bu leen waare say wax rek foo toll di wax, ndax ñaare foo fekk aw waaraateem lu ci ëpp di wax mel ne man soo ko toppatoo rek war waa jàkk fas walay mujje yendu ca dëkk ba waaraate ba guddi, mu yeewi fasu borom dëkk ba war ko di dem ak moom. Bañ ko dabee ba jàpp ko, ne ko: waa yow, li nga fi wax lépp démb, tey nga def nii. Mu ne loola la ci téere yaa lii li ci mën a ñaare waaraate wax moom la muy jariñ bareewu noonu. Mu daal ne la nag kon waaral nit ñi ci say jëf, waaye bu leen waar ci say wax. Tegal la ci itam lu am solo, mooy rusal Yàlla kem nim la jege, nga xam ne looy def lu ne rus ko te xam ne mi ngi nii sës ak yow, mi ngi lay gis te li ngay jëf ni. Waaye itam ragalal Yàlla kem ni nga wóore ne Yàlla kat ko am kàttan la ci yow, lu mu la bëgg a def da koy daal di def léegi te du taxaw, dooleem mate na ko, sañ-sañam mate na ko. Kon lu am solo la. Nee na daal del waar nit ñi ci say jëf te bu leen waar ci say wax. Na nga rus Yàlla kem nim la jege, nga xam lépp looy def mi ngi lay gis, waaye ragalal Yàlla it kem nim amee kàttan ci sa kaw. Loolu la xikma bi ndi woon tey, muy waara, muy xikma bu am solo nag. Ñuy bañ a fàtte rek di julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñam ak i saxaabaam. Di sant ñépp, di gërëm, di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: taqulu laka alxayaatu axyaanan istayqiz, hunaka shay'un uridu taalimaka iyaahu, wa in lam tafhami darsa sa uiduhu alayka miraran. Xakim bi nee na dund gi daf lay wax ne yeewul, dafa am lu ma la bëgg a jàngal. Nee na daf lay wax yow nit ki, ne la yee nit ki yeewul, ndax dafa am lu ma la bëgg a jàngal. Te loolu nag mooy xew-xew yi am ci àdduna bi, ci dund gi di jàll ànd ak yow.
Nga xëy tey ci lii, balaa ngoon a jot amaana nga ne ci leneen, balaa suba amaana nga yeewuwaale leneen. Loolu lépp moom ay leçon la yoo xam dund gi daf koy jàngale. Mu ne la nag yeewul ndax dafa am lu ma la bëgg a jàngal. Nee na waaye su fekkee comprendre leçon bi, danaa la ko delloo si waatal beneen yoon. Gis nga nit ki fu mu mën a toll ci dundam rek, àddunaa ngi koy jox ay leçon, ay bind yu mu war a jàngate. Ndax su fekkee Yàlla dafa def nga am, Yàlla ngi lay won ñu bari ñu amoon xëy ñàkk ci façon bu mu mën a doon ba neex Yàlla. Waaye bu fekkee ne danga wéroon, Yàlla ngi lay won ñu wéradi te amaana kat gisoo lenn loo def ci effort yu la taxa mën a wér te ñoom duñu wér. Bu fekkee ne danga baax wala ñu lay naw ci dara, am na keneen koo xam ma nga cëw ndëngte te Yàlla la soobut mu jub. Yooyu yépp nag ak yu ni deme doon yoo xam ne ay bind la nga war caa jànge ne kon nii ma nekke muy situation bu baax, naa ko téye bu baax te sàmm ko, aar ko ba duma ko ñàkk, bañ koo foyee. Mu ne nag soo xamut loolu nag, mooy boo déggut leçon bi, beneen yoon mi ñëw jàngalaat la ko, te jàngalaat bay mën naa ñëwee neneen noo xam ne du doon li ñuy gënal. Kon nañu teel a xam bind yi nu àdduna di jàngal te di ko bàyyi xel ci sunu dund, di ko dundaale, ndax Yàlla nga mën a nekk ci situation bi gën a baax. Loolu la xikma bindi woon tey, xikma bu am solo bu mat a bàyyi xel nag, di wax ne rek bu nu fàtte di julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñam ak saxaabaam. Ñu ngi sant ñépp di gërëm di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne alkarahiyatu tushillul xayata wa tarbikuha wa tudlimuha, amal xubbu fa yutliquha wa yunsiquha wa yuniruha. Xakim bi nee na ak mbañeel ëpp naa ëmbal kenn, ndax day paralyser ak dund, daf koy yàq lafañ loo ko, waaye itam daf koy yóbbe mu nekk ci stress bu dul jeex di lox, waaye itam daf koy lëndëmal. Bañante day lëndëmal ak dund, da koy ñàkka dalloo, du ca yem, waaye da koy paralyser loo. Mu ne waaye bëgg nag, bëggante moom day boyal ak dund, libéré ko mu mën a dem avancé jëm ca kanam, da koy organiser itam, coordonné ko bam normal, waaye itam daf koy leeral. Li xakim bi bëgg wax rek mooy àdduna lum ci mën a doon, fexeel ba ñi ngay jëflanteel nga bëgg leen ngir Yàlla. Waaye saa boo duggee ci bañante rek, mbañeel googu dana la yóbbu foo xam ne du la gënal. Mën nga ne rek daanaka day yàq sa dund carrément, ndax ñi ngay bañ mënaloo leen dara, te bañ gi nga leen bañ dana tax seytaane di la pousser ci nga di leen yéene lu bon. Mën na am sax ngay sabab loo def ci ñoom lu bon, te su boobaa danga yàq sa dund, yàqaale seeni dund ñoom. Moo tax bëgg moo gën di bañ, te foo fekk jikko bu ne rek bam jàkkaar lool am na ca bu baax ak bu bon. Kon bëgg bañ mooy safaanam. Bëgg nag dafa baax lool, diine bëgg ko, te jullit bi su bëggee Yàlla, bëgg mbindeefi Yàlla yi moo koy feeñal. Ndax Yàlla moom loo ko bëgg-bëgg amoo loo ko mën a defal lu dul jaamu gim la digaloon. Waaye boo bëggee ay mbindeefam di wone ci ñoom ak mbëggeel, day wone ne yow ku bëgg Yàlla nga. Loolu xikma bindi woon tey. Buñ fàtte mukk nag di julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñu ñam ak saxaaba. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne wajadtuka baadi bal wajadtuka kulli, xatta ka anna shay'an law asaabaka asaabani, wa xatta ka anna al mawta law ataaka ataani, hada huwa sadaq. Xakim bi nee na dama laa fekk nga mel ni daal yow lenn nga lu bokk ci man. Mën naa ni sax dama fekk yow ngay sama bopp ci boppam, ngay man may yow. Day mel ni damay gis ne su ma dara jotoon, su la dara jotoon rek dana ma jot.
Day mel ni sax far faatu sax far su la daloon dina ma dal. Mu ne lii mooy xaritoo. Waa xam nga xarit moom dañuy wax ne mooy loo xam ne yéen ñaar dangeen doonoon benn, ñu xaaj ko ci digg bi. Moo tax nit ñi sax di wax xaritu benn bakkan. Danga dégg sax ca naxju Sëriñ Tuuba radiallahu anhu am na way woo xam ne ñee dañ koy way ci xarit, ñee di ko way ci mbokk, waa jenn wax jëla rek. Mooy koo xam ne sa lool sa lépp mooy moom, lu ko dal dal la, lu la dal dal ko, comme ni ko wolof di waxe rek, nga xam ne daal dangeen di séq lépp, bokk lépp, loolu ñuy tudde xaritoo. Jamono ji ñu toll nag amati ko jafe na. Léeg-léeg nga gis ñaar ñu ne ay xarit lañu, waaye nag nay neex rek xarit gi di dox, waaye bis bu naqari woon nga gis kenn ki daal di rocc, ndax bokk gi lépp xañ na moo dul yombati. Boobaa nag xaritoo booga dafay jóge, waaye kóllëre jóge fa ànd ak moom itam, gore it jóge fa ànd ak moom. Nit bu fekkee dangeen a séq lu ñuy tudde ak xaritoo wala kóllëre, bu boobaa su dee kóllëre gi sàmm ko nga fay des, gore di fa am, kon mu naqari nga rocc ko doo am mukk ci àdduna. Xakim bi nag lim wax rek mooy dëgg-dëggi xaritoo. Loolu la xikma bi indi woon tey. Bu nu fàtte benn yoon nag di julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñam ak saxaabaam. Ñu ngi sant ñépp di gërëm di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne laysa xata'uka an tuulada faqiran, lakin xata'aka huwa an ta'isha dalilan wa tamuta xaqiran. Xakim bi nee na say njuumte kenn du ci limaale ne danga juddu nekk ku ñàkk, judduwaale ak ñàkk, te mooy fekk say waajur nekk ñu ñàkk. Loolu kenn du la ko rapproché, ndaxte du sa njuumte, yow defoo ci dara. Waaye nee na li war a nekk sa njuumte mooy ngay dund daa di toroxal sa bopp, nekk ku torox, di suufu ñoo wërta suufu ak di topp ñoo wërta topp, te loolu rek mooy jur torox tànge. Mu ne loolu moom sa njuumte la boo ko defee, ndax sa coobare la. Nit mën naa ñàkk te gore, waaye ñàkk daa di tax ngay ñàkk jom ci kanam ñoo xam ne waroo ko woon def, ndax am na yeneen valeur yu bari yoo xam ne yaa leen ko ëpple, ñoom ñu ëppalee la alal kese tax nga nangoo toroxlu ci seen kanam. Loolu moom ku ko def sa njuumtel bopp la. Waaye it di dunde noonu ba faatu nekk ku xeeboo xeebu, amoo benn maanaa wala benn valeur, loolu it ba tey ci sa njuumte la. Nit ni muy juddoo mënu koo tànn, waaye ginnaaw bu juddoo ba pare ba xas ba xàmmee rek, mën naa defaraat destin, mën na koo defaraat. Defaraat destin nag du ne forcément nag dundam neex wala nangam, waaye mën naa doon nit ku fonk boppam, nit ku am ay valeur, nit ku respectable, nga xam ne keneen du ko ñemee yab mbaamu di ko xeeb ci ay jikkoom ak yu ni mel. Loolu la xikma bi doon indi tey, te defe naa seetlu ngeen ko. Man damay faral di wax ne nit ku ne boo juddoo, ni ko wolof di waxe, mu jëpp sa bi mu réer jooju wolof di wax, dama koy firee ci ñaari wet. Mooy bu fekkee ñi la jur danga cee fier, ñu mel ni la gënal, nga juddu kontaan lool ci ñu jur la, loolu war na la nga sàmm ko ba jikko jooje ñu am ak noonee ñu mel du dañe ci yow mukk ci àddina. Waaye boo juddoo it fekk ñi la jur ket xawa doy waar, am benn côté bu leen société bi di xoole ci wàllu xeebeel, moom it war ngaa liggéey lu baree bare ba loola yam foofa te du ko romb di jàll feneen. Loolu la lay faral di wax toujours, te maanaam xikma bi du ko weesu. Kon ndekete boroom judd bu rafet ak boroom judd bu ñaaw ñépp am nañ aw sas. Boroom judd bu rafet bi aw sasam mooy fexe ba la doon rafet ci juddoo moom du ñaawee ci moom mukk ci àddina. Waaye ki ñuy wax ne yey daa am judd bu ñaaw itam, mu fexe ba luñ doon wax daa ñaaw ci juddoom mu dañee ci moom. Loolu la xikma bi indi woon tey. Bu ñu fàtte di julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñam ak saxaabaam. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: la yakfi an takuna saaxiba aqlin jayidin, almuhim an tastaxdima haza al aqla jayidan. Xakim bi nee na du doy rek nga ne boroom xel mu rëy nga, nit ñi naan yii kii de nim amee xel, ñi kii de xel mi nim rëye, loolu kese doyut, waaye lii am solo mooy xel moomee nga jëfandikoo ko ci say jëfin, ci say waxin, ci say jëflante yi, ba lépp lu nga xam ne nii moo la wër, la war ca moom nga mën koo def, la nga war a moytu ca moom it nga mën koo def, sa digg ak Yàlla, sa digg ak nit ñi, sa digg ak mbindeef yeneen yi ci àddina bi. Bu boobaa ca lañuy doog a nangoo ne yow mii am xel am nga ko. Waaye ku amum xel te jëfu ca waxu ca, nit ñi li ñuy jàpp mooy amul am xel, te loolu mooy dëgg. Am xel jumtuwaay la su la ko Yàlla joxe, te xel mu rëy sax lañuy wax ni képp ku judd moom danga amum xel, waaye nag xel mu rëy ne ba yaatu ba ñëpp di wax ab rëyaayam wala rafetaayam, waaye nag loolu du ko tax am njariñ lu dul danga ko jëfandikoo ci li nga xam ne mooy say yëngutu. Loolu la xikma bi indi woon, muy lu am solo di leeralaat bu baax rek xel ni mën a amee solo. Te bokk na ci xel yi gën a gàtt mooy ñi nga xam ne dañuy xalaat nu ñuy programme ba mën a lor seen mbokkum doomu aadama, waaye seen xel gàtt na ba tax du jàll xalaat ne waaye kat lii su ma ko defee lii mën na caa topp. Ñoom daal li ñuy def lañuy xalaat, waaye la cay topp duñ ko xalaat. Mooy nuroog rek li wolof di wax, xamal la ngay wax, waaye nag bul defee ne dangay daal di xamaale lañ lay tontu. Même boo ko mënta xamal, war ngaa xalaat lu jaadu ci tontu lii nga wax ni. Bu dee jëfit kasaalika, boo jëfee dara moom war ngaa xalaat lii ma def buñ ma doon delloo lu mel nan lañ ma war a mën a delloo. Loolu dina la dimbali ba nga mën a rafetal jëf, rafetal wax. Bu ñu fàtte mukk nag di julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñam ak saxaabaam. Allahumma salli wa sallim ala sayidina wa maulana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: anta man tuxaddidu qiimata nafsika fala tusaxir min nafsika xiina tara faxaamata al axarin, falaw kaanat al qiimatu tuqaasu bil awzaan la kaanat suxuuru axla min al maas. Xakim bi nee na yow yaa mën a limiteel sa bopp say valeur yi bopp, kon bul xeeb sa bopp di tuutal sa bopp. Saa boo gisee ñeneen ñi di rëy ci sa kanam, bul nangoo tuutal sa bopp. Ne su fekkoonte ne lii ñu tudde valeur dañ koy natte ci ay poids yu diis, kon xeer yi, doj yi, montagne yi ñooy gën a diis fuuf li nga xam ne moom la ñuy tudde maas, te moom mooy jama. Lim bëgg a wax rek mooy ay poids ak i melokaan ak i attaque genre yooyu du mooy natt valeur nit ki. Nit ki li koy valoriser ba tax mu nekk nit ku am maana, ay jikkoom lay doon ak i comportement, na muy xalaate, na muy jëfe ak na muy waxe moo koy may valeur wala mu xañ ko valeur. Kon nee na yow foo mën a ne, nga tuuti jëmm nga am jëm, nga ame at yu bare nga néewe at, nga bokk ci benn communauté bi wala nga bañ caa bokk, fexe rek ba say jikko nga defar ko, say kàddu nga rafetal ko, say jëfitam nga sellal ko. Loolu moo lay may nga am valeur boo xam ne fu nit ku baax nekk bu la xamee dana la fonk, dana xamit sak am maana. Loolu la xikma bi indi woon tey. Du sorek li wolof di wax ne la nit di génn nit buy sangu du ko summi. Kon loolu la xikma bi indi woon. Bu ñu fàtte mukk di julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñam ak saxaabaam. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: qaala ahadul xukamaa i al ixwaanu thalaathatun, axun kal xadaa'i taxtaaju ilayhi kulla waqtin, wa axun kad dawaa'i taxtaaju ilayhi axyaanan, wa axun kad daa'i laa taxtaaju ilayhi abadan. Xakim bi nee na Benn sage, kenn ci sage yi, boroom xam-xami xikma yi, waxoon na ne mbokk yi ñetti façon mbokk rek ñoo ci am, ñetti façon. Menn mbokk mi day mel ni ci yow ab dund, munoo koo ñàkk, jamono ji ne danga koy soxla. Waaye meneen mbokk mi dafa mel ni ci yow garab ordonnance buñ la bindal nga war koo fajoo, moom it munoo ko ñàkk, waaye du pour toujours, léeg-léeg rek nga koy soxla. Waaye am meneen mbokkum ñetteel nag moo xam ne moom comme jàngoro ji ci boppam, wéradi gi moom lay nural ci yow, feebar la, moom buggoo ko, soxla woo ko, doo ko aajowoo benn jamono, waaye moo ne du teemu dikkal la. Defe naa loolu ñëpp xam nañ ko, xikma bu leer la. Am na ci nit ñi ñoo xam ne seen jëmm ngay bëgg rek, soo sañoon loo nekk ni ne caag yow, foo gestoo gis leen, ñooñu mooy mel ni ab dund ci yow. Waaye am na koo xam ne du toujours dangay bëgg mu ànd ak yow foo jëm, waaye léeg-léeg nga egg ci yitte yoo xam ne moom rek la sa xel di dem, te moom rek ngay jéema làmb ba xam danga ko mën a jotam déet, ndax moo ci am garab ci li la dal. Waaye nag am koo xam ne moom Yàlla la booleeg moom, mënoo koo bàyyil sa bopp, waaye soxlawoo ci moom dara dara, ndax amalu la njariñ, bal sax dalaa amal wàññi. Kenn ku ne ci ñun xam na ne ñetti nit ñu mel nii ñoo bari ci àdduna si. Xañ na nag yow mën ngaa baax a baax ba tax nga jàpp ne yow amoo ko mujj kii ku mën doon rek, ginnaaw nit la, sa jàpp gi nga ko jàpp yow en tant que doomu aadama moo lay yóbbaale ba nga fàtte ne am nay lor ci yow. Kon bu boobaa yow dangay mel ne ku mel noonu amul ci yow. Waaye defe naa ne ñëpp a xam ne ñetti nit ñi am nañu nu Yàlla di dimbali boppam ba ku ci ne bu ñëwee ñu mën a am jikko juñ jëflante ak moom ba duñ ko lor te duñ ci loru. Loolu la xikma bindi woon tey. Bu ñu fàtte nag di julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñam ak saxaabaam. Allahuma salli wa sallim ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: man i'taada an yuwazzi'a al warda sayabqa shay'un min al atri bi yadihi, fama dumta taf'alul xayra sayasiluka asaruhu. Xakim bi nee na ku tàmma séddale fleur la rose, fleur boo xam ne dafa rafet ba pare xeeñ lu neex, mu ne ku ko tàmma séddale, te moom fleuru mbëggeel lañ koy wax, koo ko jox rek day firi ne danga koo bëgg. Mën na doon nag ku ne nag ku ne, waa ku ne ni nga koy firee, waaye koo jël fleur jox ko ko rek, arab yi ñoom dañuy wax ne fleur la rose surtout dañ naan mooy fleuru mbëggeel, koo ko jox rek day firi danga koo bëgg. Doom mën na koo jox waajuram, waajur mën na koo jox doomam, nit mën na koo jox xaritam, waaye nit it mën na koo jox kamuy dencanteel. Su boobaa li muy firi mooy danga koo bëgg. Mu ne fleur boobu nag ku ko tàmm séddale, na nga xam ne faaw xet gi ak rafetaay bi dana ca am lu des ci yow, lu des ci say loxo. Mooy nit daal lépp lum joxe rek dana ca dese dara. Kon ngal la nañuy joxe lu baax ndax ñu cay dese dara. Mu ne mi ngi mel ne kuy def lu baax itam, boo saxee di ko def, foo mën a ne jeexitalub lu baax dana la fa fekk. Loolu moom la xikma bi jubloo wax sax dëgg-dëgg, mooy rek looy def nee lu baax ndax danga ca jot, te boo ko foccoon def safaanit ket xamal ne danga ca jot. Kon nag lu mata bàyyi xel la te lu am solo la itam. Bu ñu fàtte mukk nag di julli ci yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñam ak saxaabaam. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: qiila li saadati ayna taskunin, qalat fi qulubi radina bi xadaillah. Xakim bi nee na dañoo laaj bonheur, mooy texe, ne ko yow fan nga dëkk, fan nga dëkk nga xam ne ku la doon seet fa la lay fekk. Mu ne ko man maa ngi dëkk ci xol yi ñi nga xam ne dañoo gërëm li Yàlla dogal ci ñoom. Waaw, nit ku mën a doon soo gërëmee li Yàlla dogal ci yow rek dangay daal di am bonheur, ndax bu gërëmul li Yàlla dogal ci yow mën ngaa dëkk ci coono ak jafe-jafe, xol bu xat ak wu naqar, te moo ne li koy faj faawu ci ngay mujj mooy rek gërëm li Yàlla dogal, ndax boo ko gërëmut it mooy am.
Kon nag teel koo gërëm moo gën a wóor. Moo tax mu ne bonheur ci xolu ñi gërëm dogal Yàlla rek ci la dëkk. Loolu la xikma bindi woon tey, mu am solo lu mat a bàyyi xel. Kon ndeke ku bëgg bonheur rek dangay daal di fexe lu Yàlla dogal mu neex la. Ci féex ngay dëkk, ci jàmm, doo stressé, doo def dara, ndax Yàlla moom moo yor programme. Kon nag li lay teel a noppal mooy nim ko bëggee rek nga daal di koy gëmme noonu, bëggee ko noonu yow itam. Buñ fàtte benn yoon di julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñam ak saxaabaam. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne aqbal banaati hiya tilka allati taqiisu jamalaha bi adadi man yataxarrasu biha, miskinatun la taalamu anna kullama raxasa shay'u tazahama naasu alay. Xakim bi nee na xale bu jigéen bi gën a dof ci xale yu jigéen yi mooy ki nga xam ne ab taaram mu ngi koy natt ci nit ñi nga xam ne ñoo koy dragué. Nee na ndeysaan moom de xamul ne mbir lu mu gën a yomb rek nit ñi gën koo njëkkante. Kon day mel ni la mu jàpp ne mooy valeur, la mu jàpp ne moo dib taar, ba nattukaayam weesuwul na xoolal nit ñu bari ñi may topp. Nee na loola du ab taar, ndax amaana nit ñu bari ñooñu lay topp, ñu ci ëpp ëpp ñu tekkiwul dara lañu, te ñooñu bu ñu njëkkantee ci mbir rek c'est parce que dafa yomb. Boroom exposé wu na, boroom fés na, boroom ne dem na fu ñor ak fu ñorut, moo tax mbooloo mu bari di ko topp. Loolu nag ku ko xam xam ne jigéen dafa war a nëbb, dafa war a sàngu, dafa war a sol loo xam daf koy suturaal, dafa war a nëbb itam ay mafaatinam. Su ko defee ñi am solo lool am maanaa te nga xam ne war nañ leen a tax a jóg ñooy jóg di ko seet, te ñooñu duñu mën a bari. Waaye kum ci daje rek ona ànd ak moom diir àddunaam te du am dara lum ciy réccu. Waaye bu dee mbooloo mu bari mi songandoo yenn jigéen ñi, bari na ca koo jàppoon ne jag na, boo àndeek moom xam ne jagut te du sëb cër. Loolu la xikma bi doon jàngale. Xanaa gën a dolli jigéen rek mu gën a xam boppam, loolu lay firi. Bu ñu fàtte mukk nag di julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñam ak saxaabaam. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne alxayaatu qasiratun wa ahdaafuha kathiratun, fanzur ila saxaabi wala tanzur ila turaabi, ida baqat bika durub fa alayka bi allaamil xuyub. Xakim bi nee na dund gi gàtt na lool, waaye ay jubluwaayam itam bari lool. Maanaam ni dund gi di gàtte yépp, nit ñi fi ne kenn ku ne am na lu nekk sa jubluwaay. Mu ne la nag koo mën a doon na nga fexe ba boo xasee bay xool ngal la doonal ko kawe yitte, doonal ko rëy bët, del xool ca kaw ca niir ya, waaye bul sëgg di xool ci suuf toujours. Bul doon boroom yitte yu suufe yooyu noonu, boroom yëngatu yu gàtt yooyu noonu, ñàkk pasteef yooyu bu ci bokk. Fexeel ba nekk ku kawe di xool ca niir ya, ca kaw asamaan sa, waaye bul xool ci suuf si. Te nee na saa boo demee ba yoon yi xat ci yow, fooy jaar ba génn doo ko xam, amoo maxraj ci menn mbir, su boobaa dellul ci ki nga xam ne moo xam lu nëbbu, moo xam xaybu, te mooy Yàlla tabaraka wa taala. Boo delloo ci moom rek mu leeralal la yoon, yaatalal la yoon, nga daal di jàll incha allah. Loolu la xikma bi indi woon tey, buñ ko fàtte benn yoon di julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñam ak saxaabaam. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Di leen jégglu it ci xikma démb bi, moom lañ boole nii tey indi ko, ndax démb dañoo xawoon a jàpp defar ko ba noppi te partagé wuñ ko woon. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne fi haza samani naasun akalul xaraama xawfan min al faqri wa naasun akalahumul faqru xawfan min al xaraami, faxtar ma chita falaka mawidun ma Allahi wa indahu kullu shay. Xakim bi nee na jamono ji ñu nekk Am na nit ñoo xam ne ragal ñàkk tax na leen a lekk lu araam. Loolu mooy di liggéey ci xeetu liggéeyin yoo xam ne xam nga ne araam na, wala boo ko xamul it kon araam na, di ko wute wutiin boo xam ne araam na, te dara taxul nga nangoo soobu ci loolu lu may ragal ngaa ñàkk, buggoo ñu lay limaale ci way ñàkk yi, taxalaa nangoo lekk lu araam. Waaye nee na ci noonu ngay gisa ca wet ga it ay nit ñoo xam ne ak ñàkk lekk na leen ba nurootuñu nit, seen njaboot nurootuñ nit, wala amatuñ njaboot, ñoom ci seen bopp nurootuñu nit, ndax ñàkk leen sonal, te dara kat yóbbewu leen ko lu may ragal a lekk lu araam. Waaye buñ nangu woon a lekk lu araam rek daal di riche comme ñépp, waaye ñoom dañoo préféré ñàkk lekk leen bañ mel niñ mel, waaye fekk laaluñu lu araam. Mu ne la nag tànnal ci ñaar ñooñu kan ngi ci bëgg a doon, te am nga rendez-vous boo xam ne yow ak Yàlla yéena ko am, te faaw rendez-vous boobu du fausseté, faaw ngeen daje fa, te bu ngeen fa dajee lépp nga fa. Bu fekkee danga nekkoon di ko ragal ñàkk ba tax laa dajale lu bari ci lu araam, rendez-vous ba dina ñëw te danga ko fa fekk. Bu dee ñàkk dalaa sonaloon ba kenn nuru nawlootu la, te dara waralu ko lu may ragal a lekk lu araam, ba tey rendez-vous ba dina ñëw te dinga ko fa fekk. Kenn ku ne ci ñun mooy tànnal boppam fi mu ci bëgg a bokk. Yal nañu Yàlla doole dimbalil boppam ba ñuy ragal lu araam, waaye Yàlla di ñu musalit ci ayu ñàkk nag, ndax it loolu it am na, am nañu digg doomu ñoo xam ne àgguñu fenn fi ci ñàkk, et pourtant ñi ngi moytu lu araam, waaye suñ borooma xool ba xam ne bugg ñoo laal lu muy bañ, mu dimbale leen boppam. Yàlla nañu Yàlla dimbale bañ bokk ca ñooña, nekk ñoo xam ne dañuy doon aifaa waaye nekk akifaa. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ngi sant ñëpp tey wax ne rek bu nu fàtte benn yoon di julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.